Asalaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV, maa ñëwaat ak yéen di leen andil nouvelle yi nga xam ne dafa fresh ci làmb, muy recours bi nga xam ne Baye Mandione defoon na ko, recours bi nga xam ne Jordan defoon na ko, ak audition bi nga xam ne déglu woon nañu mbër yi nga xam ne ñoom moom la ñu convoqué woon CNG, muy ñoom Baye Mandione, muy ñoom Zarko. Mooy l'information principale bi wadd mooy Zarko suspendre nañ ko 3 mois, 3 mois ferme lañ ko suspendre, te 20 % de son reliquat pour réparation matérielle. Donc information baa ngi noonu: Zarko suspendre nañ ko 3 mois, te 20 % de son reliquat. Baye Mandione tamit am na avertissement, am na avertissement, moom tamit am na avertissement, de même que son frère Baye Mandione Junior, moom tamit avertissement la ko commission règlement et discipline fëgg, mooy bi ñu statuer affaire bi pare. Donc Zarko 3 mois lañ ko dóor, 3 mois ferme plus 20 % de reliquat am ñu téye ko pour réparation ay sièges. Baye Mandione ñu def jox dóor ko avertissement. Baye Mandione Junior tamit ñu jox ko avertissement. Même Albouri sax si avertissement yi la fa nekk am, mais avec sursis la am. Donc moom Albouri bokk na si ñi nga xam ne sanctionné nañ leen. Léegi nag ñu ñëw si wàllu recours yi. Recours yi, Baye Mandione defoon na recours pour contester victoire bi mu am, défaite bi mu am contre Zarko, mais na jàpp ne loolu CNG tagg na ko, victoire bi jox nañ ko Zarko. Confirmé nañ ne Zarko moo daan Baye Mandione le 15 mai fële ca arène nationale. Donc loolu leer na léegi, Zarko moom moo am victoire ci kaw ki nga xam ne moom mooy Baye Mandione. Beneen bi mooy doomu dàngu Jordan, boobu tamit commission bi confirmé na victoire doomu dàngu si kanamu Jordan. Donc ñaar yooyu mooy information principaux yi nga xam ne andi nañ ko, mooy Zarko daan nañ ko 3 mois, téye 20 % de son reliquat. Baye Mandione dañ ko avertir. Doomu dàngu confirmé nañu victoire am contre Jordan bu xam si cosaan. Ki nga xam ne moom mooy Zarko, confirmé nañu victoire am contre Baye Mandione. Albouri tamit door nañ ko 3 mois avec sursis. Donc tey lii laa leen andiloon si nouvelle yi nga xam ne tey jëlee woon nañ ko si commission règlement et discipline bi ñu statué kawu Zarko, Baye Mandione, ñoom doomu dangu, ñoom Jordan. Donc maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen waxtaan, si beneen numéro. Donc dinañ gën a ñëwaat nag ci 3 mois yi nga xam ne door nañ ko Zarko, téye 20 % de son reliquat. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous prochainement.